Ku wax jigéen wax sañse, waaye ku wax góor itam wax sañse. Ba tax Madame Ndiaye Shop indi leen ay matériels yu mucc ayib. Moo xam marchand ambulant nga, da ngay jënd par détail wala da nga bëgg a jënd sax pour noos, waaye ngay jënd pour bégal sa njaboot. Madame Ndiaye Shop indi leen ay matériels yu mucc ayib. Képp koo xamante ni bëgg nga si yéene matériel, moo xam marchand ambulant nga wala da nga bëgg a jënd par détail wala da nga bëgg a jënd pour yóbbu ko sa biir kër bégal njaboot gi. Madame Ndiaye Shop ibbil na leen ay buntu. Wooteel gaaw su suñu numéro de téléphone.
Mais keroog bu mu ñëwee toog xaaral ba sonn. Li jaay seen daal
Ah, man de waaru ma. Non, xam na ko. Ak ay xeeti daawam.
Yow léegi yow loo ko wax? Dafa ko nangu lool.
Dañ lay dóor, dañ lay ñax yow.
Mel ni kaña yaaram noonu, kooku naa ko nangu.
Kooku kay romb na kaña yaaram.
Tubayam jooju.
Man tuwajam daf may rey.
Daalam daalam.
Tuwajam, xeetu tuwajam nag.
Baram.
Waaye nag comme que Fuuta nag gémmiñam gudd.
Waaye kon set. Laa di jëw rek jox leen. Eh eh. Mu ndaw si koñ bi moom rek laa jël. Boo ko jël ba dam. Mu ne dafa rocc noonu. Xoolal wane wu saa toog. Yéen daal jëlee leen seen liggéey. Yéen a ngi ci mimi daw. Yéen mën ngeen jëw. Yéen mënoo leen bàyyi jëw. Laay laay maan woo di. Wala mi xoolal sa si. Dafa bu ko góor bu ko doxee ko moo metti. Jëw rek. Day leen jëw rek.
Salaamaaleykum.
May ñu dañuy kaa ba ñu xam.
Xam ngeen lu Yàlla wax si loolu? Weeru koor gi ngeen
Naka
Buñ nee salaamaaleykum, tontu woo leen, ëllëg bu àllaaxira diñ ma wëri ji sa àllaaxira du ma seet, ndax boobaa naaj bi day tàng ba wàcce ko suñu yiw muy dox, te boobaa di ngeen ma wër ba sonn doo ma gis. Te nit ki bu nee salaamaaleykum wa rahmatullah, tontu woo leen sax.
Kon yaa wax ak ñi ne maa ngi dégg ngay nuyoo rek, maa ngi ci jàmm nag.
Maa ngi ci jàmm ba, alhamdulilah.
Yéen kuy nuyoo sa doole nga ko yéen jaaxal ngeen ngeen topp seen waxtaanu àdduna yi rek. Waaye wax ci biir dem na ko ma dégg ko rek ko dem ba nelaw.
Te buñ nee salaamaaleykum wa rahmatullah, mu ngi mel ni tey ñu bindal la 1000 tiyaaba. Yow ma tontu ne maaleykum salaam, mooy Yàlla boo am jàmm. Te bu dee nag da nga ne wa aleykum salaam wa rahmatullah, maa yow boobaa ñooy tolloo tiyaaba. Bu dee nag dama ne asalaamaaleykum yem si, yow nga tontu wa aleykum salaam wa rahmatullah, boobaa yow yaa ma ëppale tiyaaba. Kenn wax salaamaaleykum, salaamaaleykum mooy Yàlla boo am jàmm. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw naan salaamaaleykum, bu ñu si kër suba teel ne salaamaaleykum, mooy Yàlla boole am jàmm. Boo ko nee waaleykum salaam wa rahmatullah, mooy Yàlla nga am jàmm. Te jëw nag benn baaxul, ñëpp lañuy jëw. Fa am nit yoo xamante ni bu leen Yàlla da leen jéggal seen bàkkaar, yéen ngeen jëw, ñu mel ni ngeen yàq seen, ngeen lekk seen yàpp, te yàpp boobu boo leen ko lekkee, suñu borom mën na leen alal, doo leen dugg àjjana. Kon nag ngeen xoolaat seen toogaay bu baax.
Ñàkk jom ngeen. Yow
Dégg ngeen dëgg tey, ñàkk ngeen jom trop. Yow moom sa kanam bi di mel ni kaña yaa.
Yow demal ak sa létt yow.